Allahu akbar, Allahu akbar.
Waaw, ñu ñëwaat ci laaj bi rek. Mbokk mi nee na dafay laaj ci sëñ bi, dafa am soxna, am ñeenti doom, mais dafay dundee bitim réew, donc bëgguñu wax dëkk bi, waaye nee na foofa mu nekk, pour mu yóbbu njabootam, il faut ñu def test ADN. C'est normal bu fekkee juddoowuñu fa, pour ñu xam est-ce que moom moo jur njaboot gi. Waaye ban ko defee daal, ñaari doom yi rek ñoo nekk li nga xam ne ñoo positif ci moom, mais ñi ci des ñoo négatif, mu yeneen ñaari doom yi. Nee na waxi soxnaam waxu ko ndax loolu à part la, mais moom njaboot gi rek lay wax, ndax moo leen ngénte, moo leen yar, moo leen tàggat ci boppam, war a yóbbu njabootam, ñu ne ko ñaar yi juruloo ko, ana nan lay def ak ñeenti doomam yooyu, parce que ay doomam lañu, nan lay def ak njaboot gi?
Ahsanallahu minha.
La mooy loolu.
Yal nañu Yàlla musal ci loolu.
Amin yaa rabbi.
Ay, ko def saa waa ji jaasi lay wut. Abdou Si jaasi.
Subhanallah.
Dag bopp.
Ndeysaan.
Soxna Aysatu, question bu garaaw nga ma joxe.
Ndeysaan.
Mais laaj bi mooy ñeenti doom nga ma wax.
Waaw.
Da nga naan ñaari doom ak yuñ ko jural.
Ay sëñ bi, maa rafetal.
Ah, moom laajul rafetal de, lu wér la la wax.
Ndeysaan.
Soxnaam daa yàkkale kam yàkkal lekk ba ñedd bool ba.
Ndeysaan.
Au lieu kon mu defal ko ci teraanga, mu jox ko xottu boolu kese.
Wallaay ndeysaan.
Def nañ musiba mu rëy.
La ilaha illallah.
Ah, loolu bari na. Jamono yii passé wax nañ fi benn émission bu ko nuru. Gis nga fi suñ borom di wax ci Alxuraan, uridu bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rasada. Du noonu sañ jili? Suñ borom ne suuf si li fi jub xam naa ko, waaye gis nga ruq yi li ngeen di nëbbu, Yàlla neen xam naa ko. Gars yi dañoo defe ne Yàlla daa xamul li nekk bi ruq yi.
Ndeysaan.
Yow mii am soxna, war a verser ci sa soxna lim la laaj, nga xañ ko ko dem verser ko ci jàngub jàmbur mbaa ci jabar jàmbur.
Ndeysaan.
Suñ borom nee na xam naa li xew de. Ma tudd baat bi dëgg. Gis nga ndox man yi mi nga sottil jabari jàmbur, sa soxnaa ko moomoon, te boo dee mu ngay woole garab di bëgg a dee, nga dem sotti ko foo xam du sa tool, roose tool jàmbur ba góob ko jot.
Déedéet, doo góob de.
Déedéet, man ngaa bàyyi ba mu dee nga jaar ci ginnaaw di sàcc ca waaw, di yëy, waaw, waaye sama toola moom doo am mukk.
Ca xob ya, doom ya. Déedéet.
Léegi nag nit ñi mën na ko léegi, ndax dañoo jàpp ni dee amut, jàpp ni sawar amut, jàpp ni Yàlla du àtte.
Ndeysaan.
Te Yàlla nee na, soxna Aysatu, lépp lu waay def ci àdduna ci kaw suuf te tuuboo ko, feek fayaguñ la ko, deewagoo.
Ah.
Yàlla xam na ko.
Maanaam ñiy tëddee jabaru jàmbur yi.
Tuubuñu ko.
Waa.
Bala ñoo dee ñu fay leen ko.
Ñu tëddee seen jabar.
Jabari jàmbur yi nga xam ñoo dem jëkkëri jàmbur yi di tëdd ak ñoom te tuubuñu ko, bala ñoo dee ñu fay leen ko. Maa la wax lii.
Day na waar de.
Kon ndaw si na xam boppam. Sëñ bi dégg alxayri ñu xam ne Abdou Aziz lan la may ca jàkka ja, nga accepté ko. Surtout nag moom li nga laaj, koo xam ne mi ngi def këram li mu war a def, yow nga ñàkk ngor, ñàkk xam Yàlla, ñàkk fay bor, fop sa awra bii nga xam ne sa borom kër ak moom tamit lay teral, dem jox ko beneen waay boo xam ne yoonam nekku ci yow.
Billaahi.
Benn woykat dafa wax ni doxaan ak fen ñoo bokk appartement.
Loolu dëgg la.
Doxaan ko gat boo gis Abdou Aziz day mën a fen.
Am na ñu mën a doxaan ne. Ñu bokk appartement.
Waay waay. Booy sa waaji nag mu ne moo kooku de dóorul fayiwut, te dóor nañ ba mu bëgg a deekat ba mu ñaari doom ba ñett, waaye comme bëgg naa jot ñoom muuti ñoom assis day nangu ni jëkkër ji mënatul dara, sosal jëkkëram ak nay ba bëgg a dee, du ma jox dara.
Ndeysaan. Wala feebar.
Waaw, sosal ko ci du joxe mbaa sosal ko ci doonatul góor.
Gaaw dañ ci de daa tële.
Mu ñu duma ko duma duma ba bu ñëwee kër gi day tëdd nelaw rek.
Ndeysaan.
Ba ko borom këram laajee, mu ne ko sama yaram yi muy méttee, man tey ji sawaruma dara, tey nekkuma en forme, fenut.
Wallaahi fen na de.
Soxna yaa ngi ngeen baal ma fen seen borom kër yi. Borom kër yaa ngi fen seen jabar yi. Te bët bu waree rek sew.
Ndeysaan.
Dafa am loo xam ne boo demee ba mu nar cee fekk soxna si ñaanal baat. Njaaloo gi. Abdou Aziz mënatuma satisfaire te gëm nga ko te yow gore woo te mënoo muñ. Pourtant mënoon na ko. Di daw 120 heures ngeen di dund loola ak loola. Benn moment dem na ba am na 20 ans ci sëy bi, 25 ans, 30 ans ci sëy bi, te pour tout le temps ba tey mi ngi gore. Yow ngeen duma xaar.
Ndeysaan.
Te ñi ñëpp ñaare ci workat yi, xale yu ndaw ñoo leen di tëddee. Xoolal loolu.
Dëgg la de.
Maanaam koo xam ne seen borom kër du seen morom.
Ndeysaan.
Ci lépp nag. Dund nañ ko fii. Nit ñëw fi andi benn xale bu góor suñ dëkk yi suñ ginnaaw boo génnee Thiès. Lu mu wax Abdou Aziz bi ñu toogee mu ne wax dëgg Yàlla sama borom kër mënoon na ma lépp, mais man dama gis xale bi rek barde ci moom. Nax ko ba ñëw da koy wutal place da koy ci ko ñaanlul si. Bàyyi ba xale bi génn ma sëñ bi jàppal ma kii fii sama salle bi am na fi.
Wallaay.
Lu xew man dama ko gis bëgg man ko yow dafoo sa borom kër kilifa la, directeur de société la.
Ndeysaan.
Wutal la foo xam ne say bokk yëpp mi ngi leen dimbali. Maanaam takk soxna di dimbali yaayam, di dimbali bokkam, di ko dimbali, mu jëndee la koo xam ne moom moo koy may moom. Moom mooy soxna si, mooy jariñ xale bi. Loolu lan la? Da ngay dellu ci suma dinaa soxla safili. Waaw, nga nekk ca loola ba am bu ci am ca ay doom. Dem rek question boobu am naa ko ci benn dëkk. Waaye doo ko ñemee wax. Ci biir buumu jàmbur nga ëmb ci juróom-ñeenti weer jur ci.
Am ci fierté na garaaw.
Suñ borom jàkkaarloo yow.
Ndeysaan.
Nga bëgg a donale ëllëg Abdou Aziz alali waa Abdou Aziz beneen doom boo xam ne bokku ci.
Wallaay.
Waaw, def juum nga doo arrêté. Nga ne naa dolli deuxième point. Jëlaat deux gosses andil ko waaj ci biir kër gi. Mujj du waa ji wute xaram ngéntee doomam di yóbbu sardin ka wut ay fourniture jàpp ni moo jur akaraay bopp.
Wallahi.
War nga Yàlla, war nga sa bopp, war nga diine l'islam, war nga rasulaay, war nga sa borom kër.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa la ko wax. Te boo jàngee dëgg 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 dëgg, gis nga ndox boobu noonu même boo ci ambut suy dugg ci biir suñu borom da koy ber. Mu dëkk ci sa biir orom yi benn côté di xaar ëllëg. Moom mooy sap moom bis bu ñuy dekki ñoom ni yow mii jàpp yaa ma jur, juróoma diw ma jur. Adduna gii la nëbboon te am, waaye ëllëg lépp dina leer. Ku tuubut ba ngay bala ngaa dee, boo dee di nga xam. Billahi booye boo ngeen tuub te dellu ci Yàlla te bàyyi bàkkaar yu bari yi te bàyyi jëf yu bon yu bari yi. Ku dugg bàmmeel xëy fa balaa jant so loo doon def dana leer. Ku fanaan bàmmeel balaa ba taset loo doon def dana leer. Te da nga fa la jeg ñoo xam ni kenn mën leen a corrompre, kenn mën leen a nax.
Jàngaay lu bees pax mu bees.
Waaw, da nga ko fekk foofa.
Ndeysaan.
Li jiga ko si néew te jigu ko, ku nekkul ku marié wut daa jigut ku marié. Xam nga ab jànq akub célibataire dañuy njaay la njaaloo, ñu dóor leen ku ne 100 yar, bàyyi leen nu ñibbi.
Mu jeex.
Buñ ko nangoo bàkkaar bi jeex. Suñ ko nëbbee ñoog Yàlla, suñu amee sens tuub Yàlla jéggal leen, Yàlla jéggal leen. Mais kii nekk ci buumu sëy di sëy ba pare fop boppam jox ko beneen góor hii.
Boobu rey la.
Waaw, suñ borom nee na nañ ko sànni ay xeer ba mu dee.
Ba mu dee.
Suñ ko sànniwul ay xeer ba mu dee, bu ñëwee naa ko yóbbu ca biir sawara jaxanama nu di ko duur ay birig ba keram yi te foofu du faatu amu fa. Koo attan birig yi àlaxira ay malaaka di la ko jóor. Bisimilah, mooy Yàlla baaxut war na ne tuubal Yàlla.
Ndeysaan.
C'est-à-dire dara weesut.
Ndeysaan.
Ki bëgg a tuub laay waxal nag. Ki jàpp ni nag moom dafa malin, il est trop malin, ba jàpp ne am na ay ruq-ruqaat moom ba li may kenn xamu ko naa ci continuer. Bisimilah,